Jël li nga xam te moo di quelques réactions par rapport ak l'arrivée de ki nga xam te ne kon moom moo di Lamignou, voilà.
May leen ko tuuti mu wax avocat bi.
D'accord, jël ko, jël ko, jël ko, jël ko, jël ko normal, jël ko rek. Xoolal suivre caméra bi ngay suivre, caméra bi ngay suivre. Voilà, mu ngi noonu mbokk téléspectateur yi, Lamine Daara mu ngi noonu delluwaat na rek.
Voilà, kon mbokk internetu 313 digital, kon mu ngi noonu ñu daal di ñëw. Kon xëy na moom Lamine Daaru ñu xool ba xam ban porte la war a daal di duggee, ba xam fii la wala bi nga xamante ne kon moom moo di ca siège ba ñuy xool. Kon mu ngi noonu di daal di dugg moom Lamine Daaru kon. Voilà, mu ngi noonu kon. Fii am na bureau d'audition. Voilà, kon mu ngi noonu mbokk yi, daal di gàlloo li nga xam te ne moom moo di drapeau bi, drapeau Sénégal la daal di jëw gàlloo ko. Kon ñu jéem a jël xëy na li nga xam te moo di quelques réactions fii nga xam te ne kon moom moo di par rapport ak ñi nga xam te ne teew nañ fi ngir daal di ko soutenir moom mi nga xam te ne kon voilà.
Fii ay tête nouvelle ñëw fi, ñàgg nañoo ñëw di accompagner suñu ay nit. Lamine Daaru dafa bokk si nit ñooñu, dafa nekk koo xam dafa sonn ci doomu aadama. Projet bi jara ko leen li mérite nag weesuwul njabootu Ousmane Sonko kuñ ci convoqué souvent dañ naan daa fayul ku saagu Ousmane Sonko mu fayu. Te Lamine nañ wax encore une fois saagul kenn, dane li mu wax, je le répète, dégager Ousmane Sonko tas seen sëyi ndey moo gën a yomb, loolu la wax. Déjà man damaa jàpp ne justice bi am na leen lu mu war a def, na jàpp Macky Sall mi nga xam ne mi ngi def ñombe gu ne weng, daw dem Maroc, barki dem mu génn accusé Ousmane Sonko ne moom moo rey doomi jàmbur. Xam nga justice lan la war a def? Ñi sàcc suñu ay milliards nañ leen woo. Xam nga justice lan la war a def? Ñi rey 80 personnes nañ leen woo. Xam nga justice nan la war a def? Ñi xam ne ni ay rapport ñoo leen épinglé, ay CENTIF, ay rapport inspection générale d'État, ay IGF, ay IGE épinglé ay nit de manière flagrante, ay nit di manifester naan nañ libérer ces ex-détenus politiques. Loolu c'est anormal, c'est inadmissible. Loolu la justice war a jóg. Ñun nag justice bi ñu am dañ see am yaakaar. Justice bi ñu am dañ see am yaakaar. Ñun bi ñuy xeex, xeexu ñaari Sénégal, benn Sénégal lañ doon xeex. Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ñoo wax ne un Sénégal de tous et le Sénégal pour tous. Lamine Daaru damaa jàpp ne ci Sénégal de tous et le Sénégal pour tous ci la bokk. Te y a jamais fumée sans feu, nañ wax dëgg gi. Kon comme que neñ dafa saaga, waaw, bala ngaa convoqué am Lamine Daaru yow convoqué ñi xam
Xoolal.
Demal si kanam écran.
Di nga am damay liggéey. Voilà, bu ko def baax na, baax na, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Non, fii baax na. Waaw, fii baax na. Su baaxee ñu dem. Ah voilà, Diop Taïf, yaa ngi doon wax lu am solo, bu ko defee rek nga continuer ko.
Bon, maa ngi sant Sénégal yëpp, di sant njabootu Ousmane Sonko gi xam ni ñoom ñoo teew fii. Li ma waxoon rek laay répété waat, mooy ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaanal xalifa seen yëpp suñu borom yàgg leen fu baax a baax a baax. Li ma motivé moo motivé presque ñi fi toog ñëpp, parce que fii njabootu Ousmane Sonko moo fi nekk. Encore une fois, je le répète, on est des patriotes te dañ koy nekk ba ilaa abat, parce que loolu la destin bi, loolu la ñu destin bi préservé, wala moom la ñuy réservé ak du moins. Kon encore une fois may wax, fii ragal nekku fi. Man damaa jóge ba Taïf, ñeneen ñi ngi jóge ba Fuuta, ñeneen ñi ngi jóge ba Daaru Musi, ñeneen dañoo nekkoon ab tournée ak am ministre. Lamine Jaar ca la bokk, Yaay Fatma ca la bokk, ñoom Oustaz Thieb, ñoom ñëpp ca lañ bokk di feeñ digital.
Presque xeexoo moo tax ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw fii accompagner Lamagne Darou, mu nekk suñu frère. Nee naa Lamagne daal li mu wax fekkee moom lañ ko convoqué, nañ pare convoqué ay milliers de patriotes. Li mu wax laa fekkee moom lañ ko convoqué mooy tas seen sëyi nday yi moo gën a yomb Sonko dégage. Mais kooku saagul kenn. Mais ku ci gis sa bopp nag, ku ci gis sa bopp yaa xam. Mais man li ma mënta comprendre te Sénégal yi mënuñ ko comprendre te mu naqari patriote yëpp, dama koy wax yéen ñi téye réew mi, li Sénégal yi mënta comprendre mooy ay rapport épinglé ay sàcc ni ñii ay sàcc lañ, muy CENTIF, muy OFNAC, muy IGE, inspection générale d'État, IGF et tant d'autres. Ñu jàpp ñooñu, am ay nit jóg ne nañ libéré ñi ay otages politique lañ. Mais loolu lu ko gën a ñaaw amul, man gisuma ko ci àddina bi. Loolu doyul, ñu yor seen micro, yor seen rajo, jàpp am kenn nit ko xam ne nii c'est un idole, c'est une référence, ab icône la di président Ousmane Sonko. Ku ko bëgg icône la, ku ko bañ icône la. Ñun nag liñ ñu nangu mooy lan? Li waa Chine bañal ko seen bopp, ñun dañ koy bañal suñu bopp. Kenn ñëwul dem Chine di saaga Mao Zedong, ku ko def doodu ko def. Kenn ñëwul dem Inde di saaga Mahatma Gandhi, ku ko def doodu ko def. Ñun nag président Ousmane Sonko laa lay wax de, moo ñu gën a am Mao Zedong, moo ñu gën a am Mahatma Gandhi. Parce que li mu woote waa Côte d'Ivoire suñ ko amoon, Alassane Ouattara du briguer ay quatrième mandat, ay cinquième mandat. Li mu woote waa Cameroun suñu amoon nit jëmm ju mel ni Ousmane Sonko, tey Paul Biya dafa nekk di guuta ngaat. Kon encore une fois ñun Sénégalais yi, mit bi xam ne nii ñoom lañ bëgg a démasquer mooy, c'est-à-dire mooy président Ousmane Sonko mook sàcc yi ñooyam, mook raykat nit ñooyam, mook trafiquant yi ñooyam. Loolu ñun duñ ko nangu. Ñun patriotes yi mënuñoo nangu Ousmane Sonko ñu koy boole ak waydi yi, di ko boole ak kulunaay, loolu duñ ko nangu. Làmb ñu daaru nag lim def moom la patriote yëpp sentir seen xol, mooy saaga nañ leaderam de 15 heures à 19 heures, moom mu def benn live am daan ne Sonko dégage, tas seen sëy ndey moo gën a yomb Sonko dégage, te loolu moo nekk dëgg. Li may wax nag mooy justice am na ñu mu war a jàpp, mooy sàcc yi ñi rey suñu doom yi 80 quelques personnes. Macky Sall mais nañ ko def mandat de dem jëli ko, parce que def lu ne weng ba pare taxaw di charger Ousmane Sonko comme si Macky Sall sortem bi li mu wax lépp xam ngeen mooy lan, mooy Ousmane Sonko moo rey doomu jàmbur yi. Mooy moom am na information yoo xam ni et puis c'est Omar Diagne maa ngi koy dégg li mu wax daanaka moom la Macky Sall wax. Abdou Karim Gueye maa ngi leen dégg, ñoom ñëpp li ñu wax mooy am na lu ñuy préparé, c'est-à-dire dañoo bëgg a wax Sénégal yi ne leen Macky Sall am na information yoo xam ne nii Ousmane Sonko dafa dem, s'il te plaît, dafa dem dans le sud wax ak rebelle yi pour ñu déstabiliser ce pays ba 80 quelques personnes faatu yi. Loolu lañ bëgg te loolu du am te duñ ko nangu mukk. Làmmiñ daaru ku ko arrêté ci lii, damaa gëm ne di nga jàpp am Oustaz Thiep, da nga jàpp am Diop Taïf, da nga jàpp am Yaay Fatma, da nga jàpp keneen, da nga jàpp keneen. Parce que li mu wax man pour man bala ñoo jàpp Làmmiñ Daaru wala di ko convoqué, nañ jàpp ña wootoo ndaje ma di saaga Ousmane Sonko ba pare. Loolu nag suñ ko defee, suñ convoqué woon Làmmiñ Daaru, yàlla xam ne doo ñu fi gis, doo fi gis Yaay Fatma, wala boog danañ fi ñëw, mais liñ fi ñëwee mooy ak mbokk lañ fi ñëwee. Kon nañ gaaw ak Boy Dakar ci la bokk, ñoom ñaar ñëpp la. Kon même Boy Dakar ci la bokk, parce que ñun wax dëgg yàlla xol bu jeex la ñu waxee. Ñun mënuñoo nekk opposition di xeex injustice, ñu yor pouvoir ñuy tegaat injustice, loolu wurtan mën nekk te loolu dafa war a jeex. Ousmane Sonko c'est un mythe. Ousmane Sonko il est très sacré même, c'est nous les patriotes dañ koy protéger, il mérite respect et beaucoup de considération. Maa ngi jégalu baax, wasalaam.
Jël.
Grand yéen a ngi ci champ caméra boobu da ngeen ko xool. May leen ci day liggéey.
Waaw.
Vas-y, vas-y.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar. Tey nag teewaay bi li ko waral fii mooy suñu frère.